Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi ridwan wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla na Yàlla boole jéggal. Incha allah tey jii moo war a doon sunu fukkeelu yóbbal ak juróom-ñett. Incha allah ba léegi nag ñoo ngi ci guddi gi nga xamante ne mooy guddi gi Laylatul Xadr. Guddi gi nag am na ay wuute ci yu bari. Guddig Laylatul Xadr am na sax ñu jàpp ne guddig Laylatul Xadr mooy guddi gu njëkk ci weeru koor. Am ñu jàpp mooy guddi 17. Waaye li ëpp ci nit ñi jàpp nañ ko ci fukki fan yi nga xamante ne ñooy fukki fan yu mujj yi. Kenn ku ne nag guddi gi nga xamante ne moom la jàpp, ñoo ngi ñaan suñu boroom mu dëppale ko ak moom, ndax Yàlla ku yaatal la te ku bari yërmande la. Ndax kenn ku ne yaakaar képp la am ne tey jii mooy guddig Laylatul Xadr. Yàlla na Yàlla nangu mbooleem jaamu Yàlla yi nga xamante ne def nañ ko ci. Ñi ko jàpp ci guddi gu njëkk ga, Yàlla na dëppoo ak moom. Ñi ko jàpp ci guddi 17, Yàlla nañ dëppoo ak moom. Ñi ko jàpp tamit ci yeneen guddi yi tamit, Yàlla nañ dëppoo ak moom. Ñi ko jàpp ci guddi 27, dañoo wax ne Laylatul Xadr 9 araf la boo ko calculer, muy laam gi ak yaa gi ak laam gi ak taa gi, alif bi, laam bi, xaaf bi, deel ak raa. 9 araf la. Te Laylatul Xadr ñëw na ci biir saar bi ñetti yoon, suñu borom baamu na ko ñetti yoon. Inna anzalnaahu fii Laylatul Xadr muy benn, wa ma adraka ma Laylatul Xadr muy ñaar, Laylatul Xadri xayru min alfi shahrin muy ñett. Kon ñëw na ñetti yoon ci biir saar bi te 9 araf la. Ñu ne kon boo jëlee 3 multiplier ko par 9 mu jox la 27, ñu jàpp ko ci guddi 27. Yàlla nañ dëppoo ak moom. Waaye lu ëpp nag liñ jàpp mooy dafay tool saa su ne day nekk ci bis yi nga xamante ne mooy bis yu tool yi lay doon. Mën naa nekk ci guddi 17, mën naa nekk ci guddi 19, mën naa nekk ci guddi 25, mën naa nekk ci guddi 23, mën naa nekk ci guddi 29, mën naa nekk ci guddi 21. Calendrier bi nga xamante ne sëriñ bi joxe na ko ngir ñu ci sukkandiku di xool li nga xamante ne mooy guddig Laylatul Xadr, calendrier bu yàgg la. Ay nitu Yàlla yu bare bari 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 daan nañ sukkandiku ci calendrier bi. Nitu Yàlla yu bari daan nañ sukkandiku ci calendrier bi. Bokk na ci Ibnu Arabi, daan na sukkandiku ci calendrier bi nga xamante ne sëriñ bi def na ko. Kon sëriñ bi kon da koo jëlaat rek wayaat ko. Te ji boo demee mbusoo bi, ñoom sëriñ bi da leen joxoon digal ñuy def guddig Laylatul Xadr ci guddig 27. Ñoom ba léegi guddi googu leen jàpp muy guddig Laylatul Xadr. Calendrier bi nag sëriñ bi wayaat ko ci lakazun, niyatun, shahakun, rayaz, hëkkajun, jukkatun, saakun, mayis. Mooy bu fekkee ne dañoo tàmbali koor bisub dimanche, jàppaleen guddig Laylatul Xadr muy guddig 27.
Bu ñu tàmbalee koor bisub altine, jàppaleen ko ci guddi 19 ya. Buñ tàmbalee koor bisub talaata, jàppaleen ko ci guddi 25 ya. Buñ tàmbalee koor bisub àllarba, jàppaleen ko ci guddi 17 ya comme ren. Buñ tàmbalee koor bisub alxames, jàppaleen ko ci guddi 23 ya. Buñ tàmbalee koor bisub àjjuma, jàppaleen ko guddi 29 ya. Buñ tàmbalee koor bisub gaawu, jàppaleen ko guddi 21 ya. Kon gis nga guddi gi nu muy wëree ci li nga xamante ne mooy weer wi. Waaye lu ci mën a am, kenn ku ne guddi gi nga xamante ne yow jàpp nga ne guddi googu mooy Laylatul xadr, Yàlla na Yàlla dëppale ak moom, te lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu incha allah. Yàlla na Yàlla nangul leen, defal ñu tawféex, defal leen ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.